Salaam, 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 salaam. Salaam, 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 salaam. Happy April 4. Waaw, maa ngi leen koy souhaité yéen ñëpp. Yàlla nañu dund yeneen 61 bu ànd ak wér ak armée terre, marine nationale ak police. Yéen a ngi bég. Ana Patouche GSM. Happy April 4. Waaw waaw. Ana waa bëgg sa réew bu Alimati Jaawara, sama mag ji. Happy April 4 4. Waaw kay. Ay 14 000 voix, Adama Camara. Ana APR bu Mali, yéen a ngi koy bëmax. Babacar, sëñ Babacar, maa ngi lay ziyaar. Ana Fama Kebe. Waaw waaw. Kap Maki. Ay Abdou Moutalib, sama càmmeñ, foo toogee? Maa ngi leen koy bégee de. Waaw waaw. Di ko kontaane tam, di kontaane président Macky Sall, sama toorodo bi. Ay ana bloc soutenir Macky Sall bu Mam Binta Sall. Waaw waaw, Mam Binta Sow Belgique, sama mag ji, dundal. Soxna naata, foo toogee? Ndax yaa ngi kontaane sa fête bi? Sénégalais kontaan leen waay. Ay waay, 44. Ami Bodian, yaa ngi New York di bég, doxalal. Yu ma Aysa, yaa ngi bég yow. Fatmata Hadili, foo leen féetee? Waaw waaw. Ok, indépendance. Mareetu yum, yaa ngi bég. Tey la seen bés de, bég leen, dara yàggul. Waaw waaw. Tako Damba Sura, sama mag ji, ndax yaa ngi kontaane yow ak ñoom Maasu Kebe seen bés bi? Waaw, ma def rek bleu. Sama président démb dafa sàjju, ma ñëw sàjj ci moom. Waaw kay, xaaral ma wàññi ndax tey dañuy bégee. Waa bégee rek lañu wax. Waaw kay. Ah, sénégalais, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan sunu April 4 bi ñu koy wax la 4 avril bi di sunu bésu indépendance, di ci ñaanal sénégalais yeeg jàmm ak foo mën a ne ci àddina bi. Di jaale nag ñi nga xamante ne ni ci li fi xew bu yàggul, seen doom yi génn ci àddina, ñu ngi leen di jaal en tant que yaay, di ko mettitlu, di leen mastawu bu baax sax ak ñi ci gaañu ñëpp. Di ñaanal Yàlla ci sunu bésu indépendance bi, ñi nga xamante ne ni mbas mi jàpp na leen, yal na leen Yàlla yëkkate, Yàlla saafara ko ci àddina wërngal képp, te ñu respecte mesures barrières yi, di takk masque, di raxas sunu loxo yi. Waaw, pour bëgg jàmm am rek, ñëpp dund. Lii lañu wax. Ñëw nag di ñaanal ki nga xamante ne ni moom la Yàlla teg ci boppu réew mi, di ci ñaanalaale nag kilifa diina yeeg yu aada yi, ndax dañ ko jàppale président Macky Sall. Ñeenti ñi nga xamante ne ni ginnaaw Yàlla ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom dañ leen a yaakaar, muy kilifa diine yii, ku la sopp lañ yow président Macky Sall. Yal na Yàlla yokk seen fan ñoom it. Kontaan ci ñoom lool sax, di kontaan ci Njool Fuuta. Gis naa sa discours saa su ne. Da baaxay sama baay rek doy na palmarès. Da baaxay sama baay rek jar naa baax ba dee. Abdul Aziz mi ñuy jooy te noppeeguñu, ku mu di sa baay rek laa wax, mbaa mu taq la rek, baax rek ngay def ba ñu war laa wax baax, muy da baax. Waaw kay, Njool Fuuta, Yàlla nga gudd fan.
Yaag sa mag jooju sëñ Babacar ak seen mag ja sëñ Mountakha ak bépp kilifa diina. Ñëw nag di ñaanal ki Yàlla teg ci boppu réew mi, ma yëgalaat sama musóor. Président Macky Sall, dundal. Kenn werantewul sa homme d'état. Démb bégalati nga ma, bégal sénégalais yépp ak Afrique. Président Macky Sall, ñun buñ la amuloon fun jëm ci bëgg jàmm, ci am respect, sa jëmm joojee wonaat nañu ko démb. Président, li nga wax yépp ñépp dégg nañ ko. May wax ni sénégalais yi nag ñu bàyyi xel président Macky Sall bu fi jógee, kan moo koy remplacer? Kan, kan, kan? Ñu waxante dëgg. Président Macky Sall fi def Ila Touba bi. Accident yi bari na woon bu sunu màggal googu bu Xaadimu Rasul Ahmadou Bamba amoon, mu rataxal ñu tali yi mu jàll. Dëkk buy baax, tali yaay baax ba pare. Mu ñëw indil ñu plan émergence. Ñu ne ko président, fa nga yem? Mu ne déedéet, damay ñëw ci pont yi, defaral leen ba ngeen xam ni ah yéen sénégalais yi di ngeen ko gis kontaan. Ñu ne ak lan? Ma ne damay bàyyi biir Dakar, damay dox ba ñaaj ba ci dëkk kaw yi, sama mbokk kaw kaw yi. Man waa Sokone laa, sama yaay fa la juddoo, Saalum Saalum pire. Ma dem kër Maama Lamine, te noonu la amee ci dëkk yëpp yu sori yëpp. Ba ma fa demoon 6 at passé, dama yegg di soq waa samay caprice, di root ci teen bi di dëbb. Ma dellu fa ne leen génnee leen dugub bi. Ñu ne ban dugub? Ñun Macky Sall teral ñu gesul teen, rooteetuñ ko, xoolal sunu loxo yi. Te loonu la wëree ci benn dëkku kaw yëpp, sama mbokku kaw kaw yi soxatuñu, bojjatuñu, rootatuñu teen, seeni loxo lis na, ña nga ca jàmm, ñi ngi am seeni solaire. Président Macky Sall, li nga def ci réew mi buñ koy compter du jeex. Delloowaat leen seen xel tuuti ci ginnaaw. Ñaata président, ñaata président mu ñëw dëggal lii lépp sénégalais yi. Xoolal lim leen dig yéen jeunes yi. Ñun day danoo màgget, xëy na li ñu dund, li ñu fi dund dootuñu ko dundaat, Yàlla rek moo xam. Mais yéen jeunes yi, yéen a yor réew mi, te président Macky Sall bàyyi na leen xel. DER bi jaar na fi, ñu financé ñu bari ay milliards, am ñu jaaree ko dox jël xaalis boobu jaar ci géej gi, am ñoo xam ni lekk nañ ko. Sénégalais yéen laay waxal de, ku nu fi lebal pour nga liggéey, lekk nga ko. Kañ la ñuy am? Waa ji kat di son excellence président Macky Sall, waxuñu ko parce que dañu ko sopp, dañu ko wax parce que dañu gis ni mu yoree réew mi, mu doy nu lool nag. Nu yàgg a wër nag fa tabarakàllaa, sama xaala xëy na sa cat yow xam ni réew di doxee, ku ko fi laaj rek ñun mën nañ ko laaj. Waaw, jàngunu école nag ba yegg ci yenn niveau yi, waaye wër nañu àddina. La tubaab ba laajoon Youssou Ndour ni ko ndax jàng nga? Mu ne ko jànguma, waaye jàng naa université àddina bi te moo ëpp solo fii. Man ngaa dem yori big di jàng te amoo fii. Waaw kay, président Macky Sall, li nga nu defal yépp teg nañ ci sunu bët. Buñ koy lim duñu fi jóge, vidéo bi day gudd. Xanaa kay nga bañ a gis asamaan saa ngi nga ni gisuma ko. Wax nga lépp démb Sall ngaari kor mareem nga def bu la ma ñëw feelu la bu la bég. Président Macky Sall, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Jàmm ji nga bëgg réew mi, yal na la ko Yàlla may, ndax sa jàmm kat day jàmm réew mi. Yal na yen wi oyof ba mel ni musóor gii ma teg nii def sama yére góor. Yàlla balay xel mi, président Macky Sall musal la ci bii ak bii ak man. Waaw kay, ana Aïda, maa ngi defar samay jàjj ndax damay sajjal président Macky Sall. Saa yoo discours Sénégal bég, président Macky Sall, saa yoo discours Adja Marème Faye Sall bég. Yal na la Yàlla defal jàmm. Naw nan la nag, sopp nañ la nag, faruñoo ak yow, dañu ànd ak yow, ndax réew mi da nga fiy juddu rek ñu juddu fi, musoo génn réew mi taxawaalu ji. Président Macky Sall, Fii nga jàngee nag, yaroo fi, màgg fi. Yal na la Yàlla defal jàmm. Li nga bëgg réew mi, dama ni dangaa wax ak man, du benn du ñaar, du ma dof. Avril laa juddu, ku ci juddu nit nga. Avril ba nga waxee ak man, xam naa li nga wax. Son excellence, sa discours ñor nañu. Li nga wax ci réew mi di ñu seef ñor nañu. Ci booda yii nii, waa fi terroriste yi di duggee ñor nañu. Sunu liggéeyu doom yeeg xëy yi ak financé leen ñor nañu, te buñ leen ko joxee nanu gore ndax mu landi. Président Macky Sall, fonk gi nga fonk réew mi ak respect bi ñu jox police nationale, sapeur pompier, militaire yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di defal salut, ndax noonu chef bu yàggul rek. Te nag homme de loi bu jógee ci réew, réew booba réew réewub lan la, booba àll lay doon, booba àll lay doon. Ñu ngi leen di saaw daaw bépp homme de loi ak foo mën a ne ci àddina, ñi ci frontière yeeg yépp, ñu ngi leen di saaw daaw di leen wax ne ñu ngi leen di bàyyi xel. Président Macky Sall bàkk na leen. Lii rek lañ doon xaar ci yow, président Macky Sall, sa discours. Ma ni li nga def du jeex, te bu nu ko naree wax du nu fi jógee. Boo sañoon lépp tolloo milliards yi nga génnee pour sunu jeunes yi, ah, ana ku nu ko jox naran bi jóg. Te bu leen fàtte nag panel yi, ma ñëwaat, dañoo nekk ci sunu feetu indépendance, dañuy wax ndax réew mi fii la démocratie dëkk. Dañuy wax Amérique, Amérique am na yoo xam ne doo ko fa wax de. Fii ñi ngi wax lu leen neex, di saaga ku leen neex, di jëf lu leen neex. Waa kay, may wax nag ni panel yi, son excellence, ñi ko jiite di góor di jigéen sonn nan. Ñi ciy dugg ay paas la ñuy jënd di ci dugg, te ay jeune ci nekk, jigéen yu doy yu bari. Ñu bëggoon nag nga gestu leen, dimbali leen, ndax ña leen wër ñëpp ci ñoom la ñu yaakaar, te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. May wax nag li président joxe, buñ ci fàtte ñi ci panel yi. Li may wax xam naa ko, Sénégal xam na ko, sénégalais yi. Waa kay, ñu lay ñaanal jàmm, di la wax kontaan nañu, bégee nañu Kor Marème. Moom it ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi. Dañ koy tiitaroo comme première sénégalaise bu dugg ci White House bi defu doon sex socc taal cuuraay jaagar jaagare di jëf yu baax. Barki démb ba bàyyi ili yuuxoo, Marème Faye Sall moo ko fa fekk ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, di def rek loo xam ni sénégalaise pire moo koy def, juddoo ci réew mi. Ajaratu Marème Faye, happy April 4, Yàlla nga dundaat lu day noonu. Kontaan nañ ci yow, di wax ni réew mi nag ñi ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam. Jàmm ji ñu am, yal na ko Yàlla yokk, te xale yi ngeen dellu si seen xel yi, te xam ne ñun yéen rek lañu àndal nag. Ma ne ko ñun yéen rek lañu àndal nag, bëgg leen, te bu ñu sañoon réew mi boo leen ko mujjee mu doon lu rafet, te loolu la leen président Macky Sall bëggal. Bëgguma kenn di leen ruube, yéen jeunesse bi, yéen a fiy des ëllëg, te dañoo bëgg rek mu landi, ñu lalal leen tapis rouge, ngeen di doxantu. Di ñaanal sénégalais yépp April 4, di ko ñaanal waa Las Vegas ña nga baare tale ya, seen association bu mag boobu Asin Assane Top jiite ko. Ma di ko yëgal bépp sénégalais, di wax ni Las Vegas genn golo gudd na, waaye loo ca laal borom yëg ko. Ay sénégalais rek a fa ne, te gis naa yëf yi day yëngatu, waaye jaarul Las Vegas, te Kouramaki fa la dëkk, ñu baax dëkk fa, sénégalais yi bari bay bëgg a dee. Waaw, foofu nag bëgg nañ fa bureau nag, ndax nag jóg nañu nag pour taxawal lépp mu dëgër. Assane Top jiite ko ak Grand School, Aline Fall, Ibu King. Góor ñi rek laay lim, bu ma naree lim jigéen ñi day du jeex, mais ñi ko jiite ñoom Momi Kebe, ñoom Aïssata Sy, di wax Las Vegas ñëpp a ngi taxaw pour jàppale Sénégal. Sénégal moom munoo ko jàppale te ànd ak président Macky Sall, ndax moom la fi Yàlla teg. Nit day nangu lu Yàlla dogal. Las Vegas a ngoogu nag, tey ña nga baare Las Vegas doxal, daal di def mars, waa takk seeni drapeau, wone lan moo xew. Bu ñu paree dem ca parc ba def seen barbecue. Maa ngi leen di ñaanal jàmm waa Las Vegas, di ko ñaanal àddina bépp, di wax ñëpp happy April 4. Man ci laa juddu, man ci mois de avril dof juddu ci, xamoon naa ne ci la ñuy am indépendance. Ku ko waxati?
Salut.